Dikkati naa loo ci mënti dégg it, courant bi cher na ba jéggi dayo. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne kay ngéem bu ba dëgër moom la ñoo lànk daal di nekkee ci réew mi. Geetaru nañu takk seeni daal la fas yéene ñaabar ñaabar yi songu kay Senelec ci woyefal gi nga xam ne cher na. Ñoo lànk naan duñ ca yem de e dund gi nga xam ne cher na ci réew mi, lii dañ koy songu de. Yéen kaay bi naan maan ña ngay alerter opinion nationale ak internationale bi. Benn ña nga naan woyefal bi woyefatul te dëgg-dëgg Habib Sy moo ko dëggal naan askan wi ci boppam wax nañ dëgg. Moo tax collectif bi naan lii ñu teg sénégalais yi EDS ci soobu ba jeex nag, fas ko yéene doxub ñaxtu 17 ci weeru octobre gii lay am nay leer. Waxtu woowu yéene kaay bi naan man ma ngay sàkko ay encouragement de ci responsable bi nga xam ne e moo butti scandale bi, wane deal yi ak prise illégale d'intérêt yi nga xam ne ma nga am nag ca Sénélec. Waxtu woowu L'évidence yéene kaay naan man aar sunu moomeel e ma nga soob loxo moom ca campagne bi nga xam ne moo am ci njaayum gerte mi. Yéene kaay bi naan man point de collecte yi dikkaat na, aar sunu moomeel dikkaat na. Ña ngay naqarlu bu baax a baax liberté gi nga xam ne ña ngi ko foqar ñi nag ci borom gerte yi, ci sañ-sañ gi ñu mën a am ci jaay fa leen saf. Booba yéene kaay bi naan man askan wi lu ñu xiif xiif nan jàpp ne xiif gi daal aslëf nañ ko feggal navire yu mag yi nga xam ne e ñi ngi ba tey suñu wax di def loo xam ni maar day taali daal. Ma nga naan man napp gi ak jafe-jafey licence, ku jàpp ne jeex na ci réew mi, ma ni la yaa ngi gént de, mësta jeex, mi ngi ci réew mi ba tey di dox di daagu. Booba Turbine yéen kaay naan maan réew mi moo tàqali koowu la ki jafe-jafe 2 at gannaaw bi nga xam ne jébbal nañ ay millions aftu. Ñoom transporteurs yi nekk ca Ziguinchor e mer nan ba futu, ña ngay sàkku ñu jébbal leen seeni bus. Booba L'Observateur ma nga xëyee nag ci bor bi, borub Sénégal bi nga xam ne fi mu ne moo ri tambale réew mi. Yéen kaay bi naan maan moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma nga soobu nag ci xeex goo xam ne maar day taali leeral la daal. Sall nga bëgg nag nit ñi gindiku ci bor boo xam ne ña ngi ko koy tuumaal moo gouvernement am de, fas yéene leeral lépp loo xam ne yàq na yàqee deram ak derug régime am. Mobiliser na ay cabinet avocat yoo xam ne ña nga bàyyeekoo ay réew yu safantikoo, bokk na ci ay sénégalais. Moom Sall nga dajale ay expert financier yoo xam ne ña nga roofu nag ci ginnaaw bâtonnier bii di maître Pierre Olivier Sur. Avocat mi nag ni ki démb jébbal nañ ñaari courrier ay institution yoo xam ne e yu dëgër këcc la ci nguuru Sénégal, benn bi bu ministère des finances ak bu budget bu Cheikh Diba la, ba ca des bu président bu Cour des comptes la Mamadou Faye. Ca deuxième document ba moom daal dinañu fay anticiper la nga xam ne mooy document bu IGF ba nga xam ne daanaka dina recéler ay information yu sensible. Ci noonee ña ngay sàkku ca Cour des comptes mu confirmer dëgg-dëgg rigueur ak régularité bi nga xam ne moo laal procédure ba. Booba Le Quotidien ma nga naan maan moom premier ministre Ousmane Sonko daal dalatina ci FMI, ma nga naan nekkul nag ak déggoo ci 1 milliard bu toftal 800 million dollar moo mën a régler dëgg-dëgg jafe-jafey sénégalais yi. Sénégal fi mu toll nii ëllëgëm wékku ko ci FMI mooy dëgg. Tribune yéen kaay naan maan ak loo ci manti déggit, moom Ousmane Sonko bëggul franc CFA. Bougar Diouf naan waxtu wa nga xam ne dañ fa waroon booloo doon benn jotaayu respect, waaye tam bu ñuy ñoŋal diplomatie africaine, daanaka toroxal diplomatie ba lañ fa def. Ay propos yoo xam ne mënoon naa ñàkk, attitude boo xam ne du woon waxtoom tey du woon bërëbam. Sud Quotidien naan ma dara, Ousmane Sonko dafa bëgg Afrique nag daal di moom boppam, am fulaak fayda ci wane modèle bu rigueur la nga amu ci caadaam, waaye rigueur bi nga xam ni moom lañ ko mës a xamee. Sud naan man waxtu woowu day moom président Diomaye e ma ngay jaay réew mi, ma nga mel ni ku naan investisseurs yi meilleur réew daal. Le Soleil yéeni kaay naan man président Diomaye daal dinay leeral dëgg-dëgg wan investisseurs yi la taaru ci réew mi, naan leen dañoo soxla investissement bu 1 milliard ak 700 millions yu dollar. Loolu lépp dina mën a tax nag ñu réaliser New Deal technologique bi. Booba Ousmane Sonko nga naan leen ñoŋ teefuk Sénégal e wekkuñu ko ci FMI wala ci benn financement boo xam ne day bàyyeekoo bitim réew. Le Témoin naan man loo ci manti déggi, président Diomaye nga charmer investisseur ya ba Ousmane Sonko nag mel ni kuy xëtandi chef d'état Afrique ya. Waxtu woowu Laas yéene kaay xëyee nag ci égalité yoo xam ne te séddalim bukki lay mel ni ci réew mi moo fi am, bii bukki, bii njuur, bii sàmba, ku nekk la nga mérito ak sa tolluwaay. Yéene kaay bi naan maan ay privilège ci wàllu juridiction moo am ci réew mi, diggante gouverneur yi, préfet beeg maire yi, dañ leen bàyyee seen bopp daal. Ñoom magistrat yi, avocat yi, greffier yi, OPJ yi, ñoom daanaka ñooy juge république yi e dañoo nguufaan ci ñoom e songu leen jot leen sax yombul ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit Pape Malick Ndour songu nañ ko, laal nañ ko, bàyyiwaat nañ ko. Ma nga naan dañu may reprocher nekk complice nag yenn ci ay gendarme yoo xam ne danoo jot daal samay ordre. Pape Malick mel ni ku naan du dëgg. L'Observateur naan en tout cas fi mu ne e takk der yaa ngi ci guddi gu bër setagul, sant leen ñu def loo xam ne yenn saay day laaleeg lu droit bëggul. Ma nga leen tënk daal, dañoo jot Ay ordre. Kaddu gi daanaka mi ngi tàmbalee booy ci nopp. Ay zone grise ak i dérive tàmbalee am. Yenn saay nag ñu nguufaan ci yow sàmm la daal, waaye yenn saay ñu nekk ñoo xam ne e dan lay teg coono ba mar day taali. Loolu lépp nag day dépendre ci ne ko pouvoir bëggee. Yéen kaay bi naan man nees ko bëggee, daanaka nees ko defee. Le Dakar waa Quotidien naan man tension, fi mu ne kaso bi daal dafa mel ni ña nga xam ne faruñu ak Pastef daal lañ ko jagleel. Yéen kaay bi naan man Farba Ngom ma nga feebar ba maar day taali, terewul ma nga kaso. Lat Diop ma nga xam ne ka ko jiiñ ab corruption, moom corrupteur ba mi ngi doxe ay soxlaam, moom Lat Diop ma nga kaso. Badara Gadiaga mi nga xam ne 90 fan def na ko ci biir kaso. Assane Diouf ak Abdou Nguer ñu yóbbu leen instruction. Pape Mahawa Diouf, cadre bu APR la, ma nga Rëbës, ma ngay xaar fan la wànnente di mujjee ki gëtam ak i procès. Yéen kaay bi naan maan jeexul de. Ay nit yoo xam ne ña ngi leen di teree tukki te amul benn interdiction sortie territoire boo xam ne jébbal nañ leen ko awaan. Ay influenceur bu projet ba waxtu woow, ku ci mel ni Azoura Fall, Lammiñu Daaru ak Boy Dakar, ñu leen di attee ci flagrant délit. Ay chroniqueur yoo xam ne yu projet bi la, ay plainte sakkan lool ci seeni ndodd, ñu libéré leen gannaaw ay propos yoo xam ne e dañu ne dafa laalub xeet. Moo tax yéen kaay bi naan man tension, boo àndut ak projet bi, à tout moment mën nañ la feggal ab place ci kaso yi. Booba Turbine yéen kaay naan man Salimata Dieng day adjointe bu secrétaire général national bu JPS la, dafa wax la nekk ci dënnam ne ndaw yi nag fi mu ne dañ leen tënk ci chargé de mission te weesu noonu loolu. Chargé de mission goo xam ne amuñu mission dëgg-dëgg gun leen yóbbu, amuñu tàggatu. 18 weer ñi ngi nii, daanaka yàqub xëy dong la ñuy def. Libération yéene kaay naan man poste boobee mu def ci Facebook moo tax ñu convoqué ko, daal di koy dàq. Dogal bi jël nañ ko 17 ci weeru sàttumbar, altine gii lañ ko notifié. Moom ex chargé de mission ba nee na Sidi Alpha Ndiaye moo ko xamal ne ñàkkub ngor daal la woon président de la République, moo tax ñu ne ko alee. Yéene kaay bi naan maan wax na li ci dënnam, dàq nañ ko. Direct News naan maan ñu rendre hommage Marie Madeleine, koo xam ne aada ak cosaan la xeex, doomu Ndar ja ci diggante baara yegoo ba tey jii muy wane dëgg-dëgg image bu rafet ci Ndar géej mu war a doon.